Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen jàmm fii ci Lougaré TV. Alors tey nag ñu ngi fii nii ci Pikine Technopole, fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jardinier yi, maanaam di yëngu ci wàllum gàncax, rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy defal pot de fleur. Dañuy dugg léegi léegi, ma ànd ak sama caméraman, ñu dugg saafonteeg ñoom naka la ñuy doxalee ak seen liggéey. Mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fii nii Pikine Technopole, ñu ngi dalal ki nga xamante ne mooy Bouba Diarra, nekk jardinier fii nii ci Technopole. Ñu daal di koy dalal, Bouba Diarra.
Man Bouba Diarra, jardinier, waaw. Fleuriste, fleur lay béy quoi, fleur rek lay defar, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam nan nga duggee ci liggéey bi ak kañ nga dugg ci liggéey bi?
Non, c'est-à-dire bu ma jógee, bu ma nekk xale ba léegi, kii laa doon béy quoi, ay salade ak kii yooyu laa doon béy, salade ak tomate yooyu. Après bu ñu demee ba jël tool yi nga xam ne espace amatul, moo tax ma dugg ci fleur yi di defar.
Lan mooy njariñu fleur ci biir kër?
Njëriñu fleur day indi oxygène, c'est-à-dire au lieu oxygène buy day dégager toujours oxygène quoi. Xam nga ñi ñuy dégager gaz carbonique, bu ñuy dégager moom mi capté, dañuy jox oxygène, waaw.
Bouba, est-ce que mën nañoo xam ndax liggéey bi, comme ni Sénégal la ñu nekk, ñu bëri farataalu ñu ay fleur teg ko ci seen kër, affaire yooyu, est-ce que liggéey bi mi ngi dox na mu waree?
Ah, fleur moom fu mu nekk nii actuellement am na ñu bëree bëri bëri ñu xam fleur. Fleur bëri kër booy dem te amoo fleur bëreetul de fu mu toll nii. Saa yoo demee daal da nga gis kër boo dugg daal, il faut nga gis fa fleur, su dee benn sax da nga fa gis.
Kon daal liggéey bi mi ngi dox na mu
Waaw, liggéey bi bon, alhamdulilah, tabarakallah. Waaw, xam nga liggéey moom am na ñi nga xam ne bon, liggéey boo def amoo ci dara, am na nga xam ne su ko defee am ci dara. Waaw, parce que gis naa ñu ci am kër, am oto. Boobaa bon, soo nee sa peut-être nga wax ne sa bos doxul, waaye am na ñi nga xam ne seen bos mu ngi dox, waaw.
Bouba, ñu bëggoon a xam tamit fleur yi, nan ngeen di def ba am jiw yi ak nan ngeen koy toppatoowee ba mu màgg?
Non, am na ñi nga xam ne grain yi ngay am, soo amee grain yi ji ko mu sax, nga toppatoo ko ba mu màgg. Am na ñi nga xam ne par bouture, am na ñi nga xam ne nag duy nangu bouture, yi nga xam ne duy nangu bouture dañ koy marcoté, marcotage nga koy amee, waaw. C'est-à-dire fleur moom, xam nga fleur yi variété bi moom kenn mënu am variété fleur yi yëpp. Léegi-léegi da ngay génn gis fenn variété bi nga xam ne amoo ko, nga jënd ñëw sa tool, élevé, multiplier ko, nga am yeneen kii. Loolu rek lañ koy kiyee quoi.
Fii ngeen nekk, est-ce que mës ngeen fay am problème ñu bëgg leen fay jëlee, wala ngeen am ab problème mu, comment dirais-je, ngeen am problème mu fonds financement?
Non, xam nga su dee fleur moom soxlawu financement bu bëri. Su dee fleur moom espace la, espace kay mooy problème pour am espace bi nga xam ne.
Seen espace bi dafa xat.
Espace bi non seulement dafa xat, toujours gars yi dañuy ñëw jëlee la fi foo munta nekk rek, ay du yàgg ñu jëlee la fa nga dem uti feneen, loolu la quoi.
Est-ce que gouvernement bi mu ngi leen di jàppale, ñu ngi fiy ñëw di saytu seeni liggéey, di leen jàppale wala ñu leen di dig dara?
Mun na am de, mais man de gisaguma ko, wax dëgg Yàlla. Moo fi nekkee ba léegi xanaa gars yi ñoo def rek, ñoo def enquête rek dem seen yoon. Loolu dong laa gis, waaw, gisuma leneen, waaw.
Ñu bëggoon a xam tamit fleur yi, dafa am fleur yoo xamante ne dañuy gis boo duggee ci kër, entrée bi lañ koy dugal. Dafa am fleur yoo xam dañ koy def pour entrée kër, am ñuy def pour biir kër. Wala dañoo bëggoon nga présenter ñu yi nga xamante ne pour entrée kër gi la, am yoo xamante ne yu ci biir kër gi, am yoo xamante ne pour toogukaay la.
Waaw, dafa am fleur yoo xam ne bëgguñu naaj. En général ñi nga xam ne bëgguñu naaj, yooyu la ñuy dugal ci biir kër yi quoi. Waaw, am na ñi nga xam ne nag aussi mënuñu dund ci naaj, ker rek. Am na ñi nga xam ne ker rek, am na ñi nga xam ne naaj rek. C'est-à-dire am na variété boo xam ne soo ko tegee ci ker, coloration bu mu yoroon, coloration bi day changer ci saa si, mbaa mu commencé ou bien croissance bi day daal di arrêté, doon au lieu mu màgg dootul màgg, foofu lay toog rek, du dee mais du màgg.
Wala comme bii nii ñu jàkkaarloo dafa am espace. Bii dafa am espace de trop, bii ci buntu kër lañ koy teg wala ci biir kër?
Waaw, kii mooy arbre de voyageur. Arbre de voyageur moom ci buntu kër la war a nekk quoi, parce que dafa rëy, day ngand muy kii noonu. Bon, pour kër su fekkee ne amoo espace bu rëy mënu faa nekk. Buntu kër gi daal mun na faa kii, foofu lañ koy def en général.
Mën nañoo pause, maa fomp sama ñax bi. Alors Pa Diarra, à part espace bu ndaw, amaatoo leen fii beneen problème bu nga xamante ne yéen a ngi koy jànkonteel?
Yeneen problème, léegi-léegi da ngay daje fi nga xam ne amul ndox, ndox surtout ndox. Léegi-léegi nga daje ndox boo am xorom. Soo dajee ndox boo am xorom moom du baax pour mënu dundal fleur yi quoi.
Comme fii nii gis nañ ne lac kii bi, dex bi da leen a jege. Est-ce que ci dex bi ngeen di tànk pour arroser seen fleurs yi wala?
Non, dex bi daa saf xorom. Dex bi soo jëlee fleur yi du baax, dañuy gas teen.
Da ngeen di gas teen?
Waaw, même place bi mun ngaa gas teen dajeeg ndox mu naqari, comme mun ngaa gas teen dajeeg ndox mu neex, waaw, ci même espace bi.
Alors fleurs yi nii tey, di ngeen koy engrais wala jaru ko, da ngeen koy fumier, arrosé ko, nan ngeen koy utiliser?
Ñu suñu amee terreau, mais xobu filao yi, suñ ko jëlee ak kii ak nu mu tuddati, fumier fas ak suuf, ñu jaxase ko, nëbal ko ba mu nëb. Loolu soo koy utiliser rek dootu jar kii quoi, dootu jar engrais, waaw. Parfois am na garab yoo xam ne bon, soo leen yàkkamte, léegi-léegi nit ñi yàkkamte def pour garab yi dem, waaw. Léegi-léegi da ngay am garab yoo xam ne pour ñu jóg problème la, yooyu la ñuy wis tuuti engrais rek, waaw. Ni fleur moo li ñuy soxla ci engrais bëriwul dëgg-dëgg, waaw.
Ñu gis ne lu mel ni aloe vera dafay faj, en plus nit ñi dañuy gis ñu koy décorer tamit seen kër yi, ñu koy def comme pot de fleur. Ñu gis ni tamit aloe vera nit ñi liñ koy utiliser bari na trop. Yéen nan ngeen di wut, nan ngeen di jëmbatee aloe vera bi ak nan ngeen koy kiiwee ba mu màgg, comme nu ngeen koy jëmbatee ak fi ngeen di jëlee aloe vera beeg defar beeg yooyu?
Ah, aloe vera moo gën a yomb defar plante yow, c'est-à-dire moo il suffit nga am benn rejet. Soo amee benn plante bi rek, soo kiiyee day jur yeneen quoi, day am rejet yu bëri. Rejet yooyu ngay jël rek transplanté feneen, muy jur rek muy indi. Aloe vera moo dox na, dox na, dox na, seulement moom ndox bu bëri bi la bañ quoi. Su bëree, soo amee ndox bu bëri rek day sey. Waaw, daa bëri lu muy faj, ñu bëri dañ koy utiliser, waaw, ñu bëri dañ koy utiliser, waaw.
Léegi da ngay wax sa dernier mot.
Suma dernier mot. Non, fu mu nekk nii, si mënoon am espace boo xam ne uniquement pour les jardiniers, bu boobaa moom dana baax trop trop trop. Nga xam ne bon, yow yaa ko moomal sa bopp, kenn du la ci sonal, waaw. Boobaa moom day baax trop, waaw. Mbaa su dee technopole bi moom, suñ mënoon am ndox, suñ mënoon am ndox, surtout ndox, suñ amoon ndox moom dana baax trop, waaw.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal, loo wax ba beneen yoon.
Merci beaucoup.
Nii lay demee saa su nekk fii ci Lougaré TV. Ñu ngi woon fii nii tey Pikine Technopole, seet si ñi nga xamante ni woon nag, ñi nga xamante ni ñooy jardinier yi di yëngu ci wàllum fleur. Nii lay demee saa su nekk, ñu leen di jox dig daje ba beneen incha Allah fii ci.